Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Albourakh, di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy fësal, daal di xamal Sénégalais yi que ne waa GFM ñoo ngi manœuvrer ngir fexe kii di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy teg loxo, jëmale ko ci sortie yi nga xam ne moom lay amal di ko jëmale ci jëmmam. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Albourakh, ne ci mbir moomee bu amee pour daal di ciy sànni kàddu, ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la koy daal di jëmale, ndax ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na daal di xam que ne pexe waa GFM bu sotti woon ci réewu Sénégal, moom du mës a nekk président de la République. Ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi, moom ak moom moomee di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne waa TFM seen émission bi ñu dippee Jàkkaarloo, Birima lañ fa tegoon, kookee di jël kàddu yu gën a ñaaw di ko doon teg ci ndoddu premier ministre bii di Ousmane Sonko. Te ne ci waxtu boobee kii di Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ginnaaw premier ministre bii di Ousmane Sonko la nekkoon, di doon naxarlu kàddu yooyu ñu doon yëkkati di ko doon teg ci parti bii di Pastef. Waaye tamit ne bu kenn daal di fàtte que ne ci réewu Sénégal, ginnaaw ba coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi tàkkee ci saa si la waa TFM daal di invité kii di Françoise Hélène Gaye ngir kookee génn daal di défendre Adji Sarr, daal di koy jëmale ci coow loole en tant que féministe bëggoon a suuxal kii di Ousmane Sonko. Donc ne li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne waa GFM ñoom seen pexe bu sotti woon, benn nit du daal di bàyyi ko ci parti bii di Pastef daal di fiy nekk président de la République. Nee nag Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war naa tiit tey bu gisee waa GFM taxaw bëgg a daal di nekk ay défenseur am ba di ko suggérer ngir mu daal di teg loxo kii di Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne lu mu gis te ñëpp di ko gis lay daal di wax ci ëtt politique bi. Donc ne Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot na mu xoolaat boppam, ndax ne koo xam ne ñëpp ñi nga daan àndal di xeex ay principe actuellement ñoo ngi lay bàyyi, te ñëpp ñi nga xam ne mosu ñoo ànd ak yow actuellement ñoo ngi daw di la ut si, ne ñoom ñooy nekk sa barrière. Ne war ngaa xoolaat sa bopp, xoolaat bu baax fi ngay teg sa tànk, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne fu mu nama daal di jëm ak ñoo xam ne ay noonam lañ, du mën a doon leneen lu dul sànku téefam. Kàddu yi ni mel la kii di Albourakh daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci lu waa GFM sàkku ngir ñu daal di teg loxo kii di Cheikh Bara Ndiaye.